Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu baay Allah ya Allah.
J'ai peut-être quelques mots à lancer en wolof, une poésie que j'avais faite sur Mamoun, sur Baye Mamoun, et c'est l'occasion pour. Am naa benn way bu ma defoon ci Baye Mamoun, ndax yaakaar naa ni béréb bi béréb bi ko mën a waxee la fii Kossy, guddi gi tedd gi, béréb bu tedd gi ak jëm yu tedd yi. Ma leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ñaan Yàlla ñuy berndeel guddi gi ay déwén yi déwén. Way wi mi ngi wax: Faxmaan baa ngi dagaan, tàllal na loxo, mi ngi ndagaan, mi ngi wéeru ci mbortaan, deful lu dul di majjaan. Fi mu ne amut makkaan, amut ndesten di ndikaan, ne ci duniyaa di mangaan, muy niroo ak njogaan. Nekkut gor, nekkut ndaanaan, doonut lu dul walakaan. Ñàkk xam borom ka daan, doonut wolof du bay daan. Bu jàqee yow lay duumaan ci noor ak i nawetaan. Xeeb na wurus yaay marjaan, xeeb jikki yaay keteraan. Moo tax may taaxuraan, di ci yendu di ci fanaan. Ku la am du kocc sayaan, te bu tëddee mën a jaaxaan. Yaa baaw naan ba ndox baawaan, bañ dëkk xol yi di taataan. Yaa sos mbootaay diir beesaan, di ci xolel di ci xelal goney zamaan. Yaa mën a jot li xaabaan, yaa jore rayal xabbaan. Yow yaa mokkal alxuraan, te yow yaa di mbambulaan. Yaa fi sangoo liimaan, yaa fi melaanoo lihsaan. Yaa topp santaane rahmaan, yaa sopp Muhammad bu Adnaan. Yow la faydu di xaajaan, moo tax ma di ci kontaan. Ku dem ba di lay kaañaan, du xala wala kasiraan. Sa dëkkaale du nooraan, sa daaray pencu njàngaan. Sa maam moo dàq nasaraan fa paate bajaan. Sa baay moo dàq seytaan fa Arafa, Safa ak Marwaan. Baay Maamun geestul safaan, ku mar bokkut ak ku naan. Booy naar bi mi ngi xaaraan, xeebut yéemut di yalwaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen